Basa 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 basa.
Dafa feebaroon mais wér na. Barke Sëñ Bamba. Mu doon Baye Ndiaye.
Ama may ma Ama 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 lan la Ama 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 lan la Ama lan la?
Siteu Balla Diène Kaïré Fils de Balla. Balla Gaye ci biir géew. Balla Gaye ci biir géew.
El Hadj Bécaye Mbaye, El Hadj Bécaye yàgg nga présenté Balla Gaye 2010 yaa ko présenté woon moom Modou Lo. Waaw. El Hadj Bécaye Mbaye yàgg na présenté mbër. El Hadj Bécaye Mbaye yàgg na présenté mbër. El Hadj Bécaye Mbaye mi. El Hadj Malick, da nga mel ni da ngaa sonn. Da ngaa sonn, mon frère.
Non, non, non.
Sonn lan la? Mais Franc Ama Baldé, li fi xew tey doy na waar.
Combat bi jaay na boppam ba pare.
Jaay na boppam, mais mosoo gis lu mel nii de.
Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye présentation. Ana Siteu. Bassa Bassa. Ah, Balla Gaye. Balla Gaye, Siteu en place. Gaye présentation.
Allo, allo. Allo, allo. Allo, allo.
Présentation. Baye Ndiaye. Siteu, Bécaye Mbaye, Balla Gaye. Kese ñi ci des ñëpp nañ génn. Siteu.
Mbokk yi. Balla, Balla, kaay kaay, jàpp taxaw fii fii. Voilà, kaay ci sa rondu. Voilà. Et mbokk yi, danay sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, ndax Albourakh li leen waroon def, li leen waroon mooy fexe la jeunesse sénégalaise ñu am bis, di bisu sport, di bisu culture, di bis boo xamante ni la jeunesse ñoo ko moom. Tey jii nag gis ngeen li fi am, Gris Bordeaux ak Zarko ñu ngi nii toog, te Albourakh fexe na ba indi li amateur yi bëgg, mooy diggante Balla Gaye ak Siteu. Ñoom ñaar nag ñu ngi nii, Balla Gaye.
Max.
Léegi nag Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu. Laay laay la laa. Waaye li ma bëgg mooy Balla Gaye, Siteu. Balla Gaye, kay taxaw. Eh yow, bu ma saxee laal. Balla Gaye, Siteu ngi ni, bari na ñu mu bëreel Géejawaay. Bu dee da ngaa calculer ñu mu bëreel Géejawaay, ñu ci bari dañ ko daan, moo xam muy Sa Thiès, muy Gouye Gui, te amoon ndam ci Lac de Guiers. Kon tey mu war a bëreeg yow, lan nga nar ci diggante yow ak Siteu? Bismillah.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa suma dëkk, di nuyu suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, Yàlla Yàlla yokk leeram, taal bi barkeem, di nuyu amateur yi teew, di féliciter Fils de Balla, di nuyu suma adversaire bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla combat bi nga xamante am na la 20, incha Allah, Yàlla yóbbu seen jàmm, Yàlla may ñu ndam. Maa ngi nuyu suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar promoteur aussi, di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax.
Lan ngay wax Siteu mi war a bëri ak Balla Gaye, te ñëpp xam ne gaynde nga, mi ngi nii, loo koy wax?
Di ko déglu rek.
Siteu, Balla Gaye nga war a daje.
Balla Gaye daan na ñoo xamante ni nii ci lamb ñoo man ci lamb, ndax daan ko dina yomb ci yow?
Bismillah. Jërëjëf Touba.
Bu ngeen bëggee dégg, déglu leen.
Jërëjëf borom Touba.
Déedéet.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi nuyu ñi nekk si stade bi ñëpp, amateur yi ñëpp maa leen di nuyu.
Amateur yi faruñu fenn.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Damaa bëgg ñu ànd ñu déglu. Bu nu dégluwul du nu dégg. May leen mu wax ay xalaatam, journaliste yi am lu nu bind.
Séeréer ena séeréer fop mi simna nuun ka xatuna a Ñoojoor fo Fayaako fop mi simna den aduna le simna jeer fane atan a Palmarin bo Joal Fadiouth fop mi simna nuun, simna Sénégalais fop mi simna den si bëgge banlieue bi Sidi Mbacke Alxuraan, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ, sama wasila. Père, maa ngi nuyu waa Diamaguène, bu la 16 bi ñëpp, banlieue maa leen di nuyu, waaw.
Looy def, looy waajal Balla Gaye?
Nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu.
Balla Gaye ngi nii, da nga ne mbër.
Waaw père, man li may njëkk a wax nag, père, ñaari micro yi mënu ma koo téye nag de. Waaw, mu ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy suma promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire Bërede bi.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci bëre yi bu jëngoon si man jaar feneen, mais li may wax mooy làmb ji xorom bi man maa ko yor, mu ngi cubi cubi rek. Man bu ma dugg see defuma dara, dama def teeg teeg wala yor boo nee ramax ne paja benn. Deuxième bi mooy làmb ji dama bëgg balaa moom moo yëngal ñu jox ma cër bi ma moom si làmb ji. Dégg nga yow Baye, xaw ma Aziz, c'est la même chose. Ah, du Sonko Macky, Sonko ngeen di woote ak Diomaye. Waaw, mooy Baye, mooy Aziz. Làmb ji dama la munoo ci dara, maa yor xorom. Waaw, nañ yemale lépp ba pare, dégg nga. Voilà, dégg naa li ma wax démb nag. Mais man làmb bu mu mun a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër ba pare ma yëngal ko. Ah.
Ay lamb ji, lamb jom.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Waaye.
Momo, Momo, masa masa Momo, masa masa ay ca Balla. Siteu nee na lamb ji moo ko moom, bis bi moo ko moom.
Waaw père, lamb ji, quoi qu'on puisse dire, papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Liggéey am fit, wóolu li ngay def, gëm sa bopp mooy tax nga moom làmb ji. Xam nga li am solo, amul ak kenn problème. Kii di promoteur Ni keneen ak keneen moom man lay bëral, man nga war a jàkkaarloo wax ma li may wax ma delloo la ko. Li nga fay tudd ay famille lañu, ay njaboot lañu, te balaa da ko ciy dugg xam nga lépp. Kon wax ji ak wut wàllu amul njëriñ. Gaynde buy dem xare ay wàllu amu fi. Li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan Yàlla bés bi, incha Allah, lu ma la war a def ma def la ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndaw coow si barke bi sallallahu alayhi wasallam.
Père, li may wax dafa soriwul. Moom may waxi théâtre kat rek lay wax. Dafa war a dem GGC. Te xam nga ma yow, xool ma, booy bu ndaw. Man maa la gën a pare si la. Yow bu ma nekkee paa.